Démb ci àllarba ji yemoo ak 9 février, mairie bu Mboro, ginnaaw bi nga xam ni fal nañ ab maire bu bees muy monsieur Abdallah Tall, doon nañu def seen cérémonie bi nga xam ni ci la ñuy installé officiellement kii di Abdallah Tall bi ñu fal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu préfet arrondissement bi, di nuyu infirmier chef de poste yi fi teew, di nuyu secrétaire municipal, di ko sant ci organisation bu mucc ayib bi nga xamante ne nii piloté na ko, di nuyu représentant imam yi, di nuyu le représentant de Chérif Talibul Khayar, waaye di nuyu le représentant des délégués de quartier. Maa ngi nuyu jigéen ak góor yi nga xamante ni ñoom la ñu tànn ci conseil municipal Mboro bi. Maa ngi nuyu invité yi. Am mbégte bu rëy tey ci jàkkaarloo ak yéen, jàkkaarloo goo xam ne mbégte moo ko lal. Sant tam samay wayjur yi nga xamante ne nii ginnaaw yar gi nga xamante ne nii yar nañ ma ko, may nañ ma tey jii ma egsi fi nga xamante nii yaakaaroon nañu naa fi mën a egsi. Donc ci turu bureau membre du nouveau conseil municipal yépp ak sama turu bopp, maa ngi sant mbooloo mi fi teew yépp. May wax ne lii nga xam ne waa Mboro teg nañu ko ci suñu loxo, daañu def suñu kamtulaay kàttan ba yaakaar gi nga xam ne ñoom am nañu ko ci ñun, ñu motale ko ba mu mat sëkk. Ndax itam dañoo taxawoon ci population yi, wax ak ñoom, ñu nekkoon neuf candidats. Neuf candidats yooyu yépp daanaka bokkoon benn programme. Mooy lan? Mooy kenn ku ne dane dama bëgg luy développer Mboro. Kon comme loolu la ñu waxoon, tey jii Yàlla def na mu tàbbi ci suñuy loxo. Ma itam ma invité ci képp koo xamante nii tey conseiller nga, nga nekk ci salle bi, ñu ne mbir mi liggéey bi tàmbali na, te woo naa ci kenn ku ne, kenn ku ne xam ne wàlla ma ngi ci biir. Benn lam du yëngu. Suñu ma élire, ñu ne ma yow yaay maire, man dong su ma leen waxee mun naa defar Mboro, damay wax ginnaaw Yàlla ay compétence a ngi fii, expérience a ngi fii, expertise a ngi fii. Tàllal naa leen loxo pour ñu ànd liggéey suñu dëkk pour 5 at yi di ñëw. Am nañu yaakaar bu wër ci bëgg-bëgg askani Mboro, li nga xam ne teg nañu ko ci sunu kanam muy seeni yaakaar. Am nañu yaakaar ci équipe bi nga xamante nii ñoom laa jiite. 5 at lañ ñu fal, mais ma leen di wax ne ñun objectif yi ñu war a fixé wu mooy fii ak 2 at, li ñu waa Mboro laaj, ñun ñi war nañu koo mën a def, te am naa yaqin bu wóor ne incha Allahu rabbi daañu ko def. Mission locale nag du lu yomb. Nit ki fal nañ la, taxul nga yaacaaral toog sa place, toog yaakaar ne lépp jeex na. Liggéey bi mooy jege askan wi, liggéey bi mooy wax ak askan wi, liggéey bi mooy xam soxlay askan wi. Waaye nag ginnaaw boo xamee loolee lépp tam, nga am ay xalaat yoo xamante ni war nga koo nas ba régler problème mu askan yooyu. Problème mu askan yooyu la koy régler lan la? Ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy conseil yi, dina am ay commission yu ñu mettre en place. Commission yooyu ñuy def en place, kenn ku ne bu fekkente ne sa xam-xam yëngu na ci benn commission, maa ngi lay ñaan nga fexe féete ci commission boobu. Waaye nag ñu xam ne parti politique jeex na, Mboro la ñuy jiital suñu kanam, développement Mboro la ñuy jiital suñu kanam, ñun ñëpp ñu jëm ci loola, jéem a liggéey suñu dëkk. Ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci sama liste, ma jiite leen, am kóolute ci ñoom. Sama kóolute ci ñoom tey la gën a dëgër, tey la gën a wóor. Waaye kóolute dafa metti. Am naa yaakaar ci yéen, yaakaar bu wër, ndax kenn ku ne ci yéen, avant ma koy dugal ci liste, càmbar naa ko ba xam mooy kan, xam naa li ngeen mëne. Rik waxuma bu leen ma décevoir, waaye bu leen décevoir waa Mboro. Waa Mboro am nañu yaakaar ci yéen. Yal na leen Yàlla may kattan.
Ak engagement bi nga xamante ni jëleen ngeen ko ba ngeen ko mun koo mottali ci jàmm. Waaye ñii nga xam ne bokkuñu woon liste, ci ñooñu laay gën a waxal, ñooñu laay gën a tàllal loxo, xamal leen ne tey jii na leen leer ne ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay, ñun ñoo bokk Mboro. Mboro mooy li ñu ñor. Yéen laa woo, yéen laay déglu. Xam naa leen bu baax, xam naa seen bëgg Mboro, xam naa seen expérience, xam naa seen expertise. Maa ngi leen di invité pour ngeen ñëw ñu ànd la main dans la main, ñu liggéey suñu dëkk pour que ñu am ay résultats probants. Kon mbokk yi, wax ji gudd mu gàtt du dara lu dul liggéey bi tàmbali na. Ginnaaw bañ ma installé, tout de suite su ma génnee dinaa installé les quatre adjoints. Su ñu leen installé, bureau bi taxaw na. Bureau bi bu taxawee, liggéey bi suba lay tàmbali. Liggéey nag bu tàmbalee, yaacaar amatu ci. Am naa sentiment ci lu ne mi ci liggéey, aw ma ci sentiment, te ku ma xam-xamee na ma loolu. Kon nag sama gars yi, maa ngi leen di invité au travail, ñu liggéey. Ñun ñoo doon wax ne Mboro tardé na. Mboro gu tardé googu nag, la mu tardé woon yëpp, tey war nañoo woon waa Mboro ko tey jii ay jàmbaar ñoo taxaw, ñu bëgg seen dëkk ñoo taxaw, ñu am engagement ñoo taxaw. Te ci loolu, à partir de demain, maa ngi leen ciy invité. Mënuma jeexal nag te santuma monsieur le sous-préfet et son équipe. Ñun ñii ñëpp demoon nañu sous-préfecture de Méouane ci ba ñu commencé di déposer suñuy liste. Ñun ñëpp xam nañu ne le sous-préfet amul kii la, amul kaa la, amul kii fii la féete, amul kii fële la féete. Moom dafay nekk en tant qu'administrateur. Képp ku fi ñëw, loo soxla, wax na la ko ci teey, wax na la ko ci respect, wax na la ko ci ni nga koy bëggee. Kon monsieur le sous-préfet, ñun ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay ñaanal liggéey bi nga xamante nii yaa ngi ko yor au niveau de la sous-préfecture, yow ak say collaborateurs, na nga xam ne yéen a ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Kontaan nañ ci bu baax, suñu xel sedd na ci bu baax. Mais na ngeen xam ne aussi yéenay suñuy partenaire numéro un, yéenay suñuy conseiller. Lépp loo xamante nii ñun ñu ngi koy liggéey, ci kaw ay texte lañ ko war a mën a teg. Lépp loo xamante nii war nañ koo mën a def, waa Mboro kontaan, pare nañu pour def ko, waaye na fekk nag mu ànd ak li texte yi wax. Lépp loo xamante ni tegal nañ ñu ko, su ci texte yi àndul, lu ko waa Mboro bëgg-bëgg du doon loo xamante ni daañu ko war a mën a def. Mais lépp loo xamante ni loi permettre nañu ko, texte yi permettre nañu ko, incha Allahu rabbi, bu ko waa Mboro tegee, nañu xam ne suñu yitte lay doon, suñu taxawaay lay doon. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw bi nga xam ni kii di monsieur Abdallah Tall tenir na discours boobu nga xam ni def na ko jëm ci introduire li nga xam ne moom mooy événement bi, jot nañu procéder def ay élection fal conseil.
Jóge daal nañ jëm ci tànn ñi nga xam ne si ñoom ñooy nekk quatre maires adjoints yi. Ki ci jiitu di monsieur Lamine Diakité. Ki ci topp di madame Aminata Sall.
Les lions, hein, les lions.
Monsieur El Hadj Omar Wane moo ci topp. Kii di madame Aminata Top moom moo nekk quatrième maire adjointe bi.
Ginnaaw bi loolu lépp jeexee nag, ñu ngi jeexale ndaje mi ak benn point de presse bu gàtt bu nga xam ni jot nañ ko ci laaj ay question.
Ñu ngi lay door a samp nga nekk maire Mboro. Lan nga yëg tey en tant que maire?
Am kontante bu rëy ci population Mboro gi nga xamante ne ni ñoom ñoo am yaakaar ci ñun ba votel ñu ñu gagné. Kon nag yaakaar boobu laay ñaan suñu Boroom, yal nañ suñu Yàlla jàppale ba nga xam ne yaakaar boobu du tas. Chantier yi nga xam dama ne la Mboro lépp ay urgent tey, lépp ay chantier la. Mboro dara defee nekkul. Mboro ndox mi problème la, Mboro tali yi problème la, Mboro courant bi problème la, Mboro liggéeyu xale yi problème la. Donc lépp problème la ci Mboro. Ñun pare nañu pour jóg xool loo xamante ni mooy priorité, ñu indi ko par priorité, liggéeyal ko waa Mboro. Engagement ndaw yi ci politique, gis nga léegi ba ñu duggee ci salle bi war a choisir les quatre adjoints au maire yi, les autres partis, ils se sont engagés ànd ak ñun, gunge ñu ba nga xamante ni fal nañu les quatre adjoints à 90 %. Donc loolu lu muy wane mooy wane ne jeunes yi d'accord nañu ak suñu politique, ànd nañu ak ñun pour que ñu liggéey Mboro. À partir de demain, incha Allah, bu ñu commencé woote ay réunion, daañu mettre ay commission, commission yoo xamante ni kenn ku ne xam-xamam ci commission ba mu màcc, daañu la ci woo, ñun ñëpp ensemble ñu commencé liggéey Mboro.